Fàcce li nga xamante ni moom mooy le combat tant attendu, le combat royal bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante le roi des arènes, l'ex roi des arènes je peux dire, Modou Xarañ Lo, ak ki nga xamante ni moom mooy le fils de Double Less, le petit frère de Balla Gaye numéro 2, muy Salif Sakho, ñu gën koo xam ci Sa Thiès, qui est actuellement le nouveau roi des arènes. Sa Thiès qui bat Modou Xarañ Lo en 1 minute 30 secondes et devient le nouveau roi des arènes. Tey jii nag gis nañ image yu njàññ yi nga xamante ni moom moo amoon fële ci arène nationale. Mu nekkoon combat bu doy waar, mu nekkoon combat bi nga xamante ni àddina yëpp ko doon xaar. Actuellement ñoo ngi gis ki nga xamante ni moom mooy le grand frère, muy Balla Gaye numéro 2 ci éclat de joie, Balla Gaye 2 ci éclat de joie actuellement, bi nga xamante ni moo ngi noonu di lënk ki nga xamante ni moom mooy son petit frère di Sa Thiès, bi nga xamante ni moom moo fi daan ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo. Di wax ni notre consultant muy coach Moussa Diop, il est en route. Moom mooy la ñuy àndal tey, ñu daal di farañca ca li nga xamante ni moom mooy le combat royal bi doxoon ci Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Tey dinañ ñëwaat sur tous les aspects yi nga xamante ni moo amoon ci combat bi, mais laataa loolu dinañ ubbi ligne bi may ñi nga xamante ni les internautes pour ñu mën a participer ci émission bi. Ku bëgg a participer rek, mën nga woote au 77 295 41 49. Xaaral ma ubbi ligne bi. Allo Mambala, yaa ngi en direct sur Sénégal 7. Allo, allo, allo. Xam naa ligne bi moo neexul, moo tax appel bi moo neexul. Moo tax képp ku participer ci émission bi rek, mën nga woote au 77 295 41 49. Am nañ équipe bi nga xamante ne actuellement moom moo nekk kër Sa Thiès pour wan leen li nga xamante ni naka la waa Golf di taaroo li nga xamante ni moom mooy seen champion, ki nga xamante ni moom mooy le nouveau roi des arènes, nekk Sa Thiès. Combat baa ngi noonu, Sa Thiès Modou Lo. Sa Thiès dóor na deux coups yoo xamante ni ay laaw yoo xamante ni si ka si c'est perdu en l'air. Si la Sa Thiès daal di jàppee ki nga xamante ni mooy Modou Lo, daal di koy daan en 1 minute 30 secondes. Actuellement nag ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès moo ngi ci kaw loge officielle bi, moo ngi ci kaw loge officielle bi. Ki nga xamante ni moom mooy son frère, muy le lion de Guédiawaye, muy Balla Gaye numéro 2, actuellement moo ngi noonu. Allo. Allo, aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi siyaar.
Ñoo ngi delloo ziar bu wér a wér. Tur bi ak sant bi, fooy wootee? Ñoo ngi sant bu baax. Ah.
Waaw, maanaam daal. Combat gi daal. Am nañ ci mbégte lool lool lool. Waaw, parce que génnee naa sama xaalis bu ma yoroon yëpp teg ko si Modou Lo.
Génne nga sa xaalis bi nga yoroon yëpp def ko ci combat bi.
Yëpp teg ko si Modou Lo, teg ko si combat.
Teg ko si.
1 million 400 yoo xam ne dama génnee natt teg ko.
1 million 400 nga teggi natt, 1 million 400.
1 million 400 laa teg, 1 million 400 laa teg.
Nga teg ko ci kan? Nga teg ko ci Modou Lo.
Lo si Modou Lo, benn gendarmerie doon sama témoin ak waa ji.
Oh, sëñ bi tey, mais c'est la loi du sport. Da ngay booy dem stade moom.
Musuma jëfandikoo si wàllum carte.
Ah, mosoo, mais ban confiance nga am si combat bi, mosoo jëfandikoo si wàllum
carte? Parce que damaa wóolu sama mbër, xam sama mbër, xam ki mu doon. Sa Thiès bu doon bër ak keneen, Sa Thiès laay faral. Parce que Sa Thiès bëgg naa ko. Waaye Modou Lo dafa fekk man ma am cofeel si moom, mu am teraanga bu ma wan. Moo waral tey jii ma ne man lépp loo xam ne dencoon naa ko si sama bien di jaral na ma man Modou Lo jël ma jël ko jox ko ko Modou.
Kon tey mën nañu da nga yulli nafa gi 1 million 400 yi nga xamante ni moom nga yoroon, nga teg ko si kaw Modou Lo, nga ñàkk li nga xamante ni moom mooy sa xaalis.
Mooy combat bi.
Oh, ay mais.
Ay saa li may wax ak ni sëñ bi. Sama ronga ñu tuuru jooy xool, damaa dëgëral sama wax. Wax ak yow. Waaye daal Sa Thiès bi.
Dagg na, dagg na. Mu nekk benn supporter Modou Lo bu am mbégte lool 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 lool. Mi ngi wax ni tey moo ngi jël li nga xamante ne moom mooy 1 million 400, daal di koy tekk si combat royal bu doxoon si diggante ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ak Modou Xarañ Lo. Nee na carte nag du ay yëfam, waaye tey jii nag daa amoon confiance si mbërëm, mu daal di jël 1 million 400 daal di koy teg si Modou Lo, di daal di ñàkk. Mu nekk lu méttee métti. Di wax ni yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy suivre sur Sénégal 7, yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen a participer ci émission bi, mën ngeen woote au 77 295 41 49. Actuellement Sa Thiès moo ngi noonu. Actuellement tabal nañ ko li nga xamante ni moom mooy la couronne royale. Actuellement lamb ji nag ubbeeku na ab diir bi nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo, mu nekk un modèle de réussite, parce que tey jii nii Sa Thiès moom moo ko infligé li nga xamante ni moom mooy sa quatrième défaite. Tey jii ba muy dugg ci làmb, ñu bëri dañ ne matul woon mbër, mais gis nañ fi nga xamante ni foofu la tàmbalee ak fi nga xamante ni foofu la yóbbu image yu làmb à l'échelle internationale. Mu tey jii nii mu doon bëree un combat royal, tey jii mu ñàkk ko. Di encourager ki nga xamante ni moom mooy di Modou Xarañ Lo, mais aussi tamit di féliciter ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, parce que làmb ji daj na ci ay toono, làmb ji wéet na ci trop, làmb ji wéet na ci trop. Ba tax na amateur yu bëri dañ naan Géejawaay si làmb ji lay baaxaate wala Géejawaay si làmb ji lay jaaree yàqu ba faaw, parce que gis nañ Sa Thiès ba muy préparer combat bi, sparring partner bu tax ñaan sparring partner bu baax Jackson la, parce que Jackson Birima, borom double nationalité bi, moom la doon préparé ndoo di wàcc li nga xamante ni moom mooy combat bi. Gis nañ yenn ténor équipe de lutte Balla Gaye yu bëri gisuñ leen ci combat bi. Ñu ñëwaat un peu juste ci arène nationale pour daal di leen wax li nga xamante ni actuellement moo fa xaw. Actuellement ñooy gis ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Sa Thiès moo ngi noonu ànd ak son grand frère Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 tey nag mu sonn ci combat bi, parce que tey jii ku gis Balla Gaye 2 kër Sa Thiès tey, boo gisee Balla Gaye numéro 2, am na tey sarax yu bëri yoo xamante ni tey jii ci loxoom la jaar, mu daal di koy génne. Tey gisoo, boo gisee Balla Gaye 2 taxawaay bi nga xamante ni moom la am ci combat bi, boo gisee Balla Gaye numéro 2 tey jii mu jël laram lël ko, lëng ko, préparé ko pour mu dem bëri ji li nga xamante ni moom mooy ak Modou Xarañ Lo bi nga xamante ni daan na ko deux fois, tey jii rakam daal di koy daanaat muy 3-0. Boo xoolee Sa Thiès si point de presse bi, Sa Thiès si face to face bi, da ngay gis un Sa Thiès confiant, un Sa Thiès très très serein et rassurant. Boo waxee roi bi miin na kër ga. Sa Thiès moo ngi noonu actuellement, moom la moom mooy ñëw si plateau bi, ñu essayé taataan mu ànd ak ki nga xamante ni moom mooy son grand frère qui est très très content, son grand frère Balla Gaye numéro 2 qui est très très content tey jii si victoire rakk ji. Li ñu naan Olof Ndiaye di wax naan mbokk ndey moom moo koy jur, moom moo nekk noonu di wax. Ñi nga xamante ni bëgg nañoo participer si émission bi, mën nañoo woote au 77 295 41 49. Sa Thiès, le nouveau roi des arènes, moo ngi nekk noonu actuellement, mi ngi wax. Ñu jéem a taataan li nga xamante ni moom mooy sa réaction.
Pour assurer la traduction, Ibrahima, première question très simple pour le nouveau roi des arènes.
Le nouveau roi des arènes, Sa Thiès.
On va aussi faire venir le grand frère de Sa Thiès, Balla Gaye 2. Je suis très bien
Ma kii ñu jéem a déglu li nga xamante ni.
Très clairement, trois rois des arènes autour de moi. Balla Gaye 2, Sa Thiès et Mohamed.
Te plateau bi actuellement trois rois des arènes ñoo ci ne, muy Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ak Mohamed Ndao Tyson. Balla Gaye 2 dafa mel ni internet. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Tur bi ak sant bi ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Kaolack.
Kaolack. Na ko moom foo faroon? Yaa ngi woon si Balla wala yaa ngi woon si Sa Thiès wala yaa ngi woon si ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo?
Allo, oui.
Ma ni da ngay fay télé bi nga jéem a déglu appel bi. Ma ni yaa ngi woon ci kan, Sa Thiès wala Modou Lo?
Man de faraluma ci kenn. Wax dëgg Yàlla, waaye ñun ñëpp dama leen doon ñaanal rek. Parcelles ak Guédiawaye benn lañ. Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Alors naka nga naka.
Kii tey gagné na, kii tamit n'est pas démérité.
Il n'a pas
Ñaanal Yàlla may ko ndam. Yàlla kon Yàlla ko ndam li ci.
Alors naka nga dundee le combat bi nga xamante ne amateur yëpp ñoo ko doon xaar, mu doxoon ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo?
Waa, sant Yàlla bu baax rek. Mooy li ma la wax rek, du ma ci woon kenn. Dëgg Yàlla, du may ñaanal leen, ñaari doomi Sénégalais la. Le meilleur gagne. Waaw, Yàlla ko ji.
Yàlla ko
Itam ëllëgee Yàlla ko Yàlla may leneen. Ndax danaan dem di indi ndam. Loolu la.
C'est la loi du sport.
Tey mu neex, bu subaa mu Mu naqari, noonu la.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñaari côté yëpp, mais yëpp daal doomu Sénégal la. Ndam li génnu fi daal.
Waaw, ndam li génnul gaal gi, loolu la Wolof Njaay di wax naan ndam li génnul gaal. Di féliciter ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, mais aussi di encourager ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo, parce que tey jii am na loo xamante ni def na ko ci làmb, am na fu mu jëlee làmb, am na fu mu ko yóbbu. Waaw, di ko wax du courage. Alors tey jii ban moo ngay wax ñaari athlètes yi, le vainqueur Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy le vaincu yu Modou Xarañ Lo?
Dañuy ñaanal Yàlla rek, kenn ku ci nekk rek li nga jànkonteel, yal na la Yàlla may xol boo ko attane. Muy victoire tamit dafay dem ba dafay métti ci borom wala mu gis mu nekk lu sedd guy ci moom. Di ñaanal kee tamit, defet bi tamit Yàlla may ko moom tam mu doon lu sedd guy ci moom.
Noonu lu sedd guy ci moom. Ñoo lay jaajëfal bu baax a baax sa teewaay. Jaajëf, jaajëf. Ñu taataan les premières réactions, ñu taataan les premières réactions de Sa Thiès.
Man maay troisième bu ko jël suñu famille. Ne ko ba pare fii ñu nekk nii, maay troisième personne bu ko jël suñu kii.
Il dit que c'est le troisième roi des arènes dans sa famille, après son père, Double Less, et son grand frère Balla Gaye. Et parmi les invités sur ce plateau, c'est aussi le troisième roi des arènes après Balla Gaye et Tyson.
Effectivement, incroyable. Sa Thiès, parlez-nous du combat. Parlez-nous de ce ramassement de jambes que Tyson nous a décrit pendant votre combat, la manière dont vous avez battu Modou Lo.
Wax ñu ci ni nga xam ne noonu nga daanee Modou Lo, ni nga tibbee ñaari tànk yi riñaan ko, expliqué ñu ko.
Waaw, dañ ko liggéey te dañ ko préparé. Mooy li ñuy wax ko bàyyi, dañ cee teel a jug. Waroon nañoo voyager, mais fi dañoo toog fii.
Mu nekkoon la réaction de Sa Thiès. Ñu am actuellement problème connexion, moom moo tax mu daal di daw. Xam naa si serveur bi la. La réaction de Sa Thiès moom lañ doon taataan noonu, mais problème de connexion lañ daal di am. Di wax ñëpp ñu bëgg a participer ci émission bi, mën nañu woote au 77 295. Ñu képp ko bëgg a participer ci émission bi, mën na woote au 77 295 41 49. En attendant ñu jéem a jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fële ca diwaanu Golf Sud, muy ñoom Fallou Mbaye, pour xool actuellement naka la golf mel ak naka la ñuy teeroo ñi nga xamante ni moom mooy l'actuel roi des arènes, muy Sa Thiès, muy Sa Thiès.
Tey Franck pour le ma papa sama combat tel date la, ma ne ko kañ? Mu ne ma sama papa day bëre bi ki topp ma bëre.
Kan la?
Petit Lo.
Ah, ndaanaan la.
Samedi lay bëre nee na.
Xale boobu day yokk di ñëw.
Day bëre dimanche.
Waaw.
Moom bëre samedi ki topp.
Moom mu ñëw bëre si.
Assane Ndiaye boo la ñu toog borom lamb ju rëy ji.
Loolu am na solo. Borom lamb ji samedi.
Assane, Assane.
Dimanche,
Assane, dimanche. Assane, kaay may ñu dara ci combat bi.
Ñu doon jéem a am la réaction de Sa Thiès, mais actuellement serveur bi moom moo bloqué, moo tax mujj ñu koo am. Di wax ñëpp ñu bëgg a participer ci émission bi, mën nañu woote au 77 295 41 49. Actuellement yéen ñuy suivre émission bi, yéen ñu faral Sa Thiès, manifestez-vous sur les commentaires. Yéen ñu faral ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, manifestez-vous sur les commentaires. Allo, allo, oui, salaamaaleykum. Ñoo ngi ziar, naka yi tey? Tur bi ak sant bi ak fooy woote? Ah.
Maa ngi wootee Pikine Ginnaaw Raay.
Pikine Ginnaaw Raay. Est-ce que boo mënee kii bi rek, soo mënee arrêté émission bi, nga mën ma déglu, comme ça ñu déggante bi mën a nekk.
D'accord.
Alors naka nga dundee le combat tant attendu par les amateurs de la lutte sénégalaise bu doxoon ci Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo?
Ma ne noo dundee combat bu tey bi?
Waaw, kontaan rek comme si que di féliciter Sa Thiès. Di encourager ki nga xamante ni moo di Modou Lo tamit, di wax ni noonu la, parce que bëri na yàgg na ko bégal ay supporters am, dara ñaawul. Sa Thiès tamit di ko féliciter, parce que tamit moom tamit làmb noonu la, des fois victoire, des fois défaite, tey xëy na victoire moo ñëw. Di encourager tamit, di delluwaat di encourager Modou Lo, di wax ni tamit di sensibiliser seen supporters yi. Parce que di wax ni lu dul dara yàgg na la di leen bégloo chaque instant. Kon tey nii rek la mën a demee. Waaw, di kontaan bu baax a baax a baax, di wax ni gàcce ngalaama Sa Thiès. Na ko ndam li ko.
Tey jii la nga jàpp ni moom mooy la clé de la victoire de Sa Thiès face à ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo?
Lan moo daan?
Lan nga jàpp ni moom mooy la clé de la victoire de Sa Thiès face à Modou Xarañ Lo?
Ah, man de li ma gis mooy sañ-sañ. Parce que tamit ak détermination. Parce que boo xoolee li mu joué fii nii durant signature contrat yëpp, loolu lay appliqué.
Loolu la appliqué tey si combat bi.
Waaw. Mais Modou Lo tamit ba ñu ñëw ma ngi ak victoire, xëy na tamit défaite moo ñëw. Parce que fi ko Sa Thiès àgg, gëm naa ne góor yàlla boo ëppul doole ñaari yoon, bu la fa àggee nga ñàkk. Ndax boo xoolee Modou Lo nekk na mbër bi nga xamante ne bii fi ko Sa Thiès àgg ba daan ko, ay mbër àgg nañ ko fa te daanuñu ko.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee Lac de Guiers àgg na ko fa, dafa tegaat tànkam. Eumeu Sène jël na ko combat, dafa tegaat tànkam. Te boo comparé Eumeu Sène ak Sa Thiès, Sa Thiès ëpp ko doole. Mais moment bii nii Modou Lo du bëree Sa Thiès. Sa Thiès moo gën a nekk jeune, moo gën a nekk bëgg, moo gën a bëgg, tey moo gën a soxla.
Mais tey jii yan nga jàpp ni moom la erreur yi nga xamante ne tey Modou Xarañ Lo def na ko ba daal di ñàkk bi le combat?
Erreur bi mu def. Modou Lo de, ku xam Modou Lo vrai, man nag damay wax rek sama gis-gis, parce que ku xam Modou Lo, di xam ni juum bi bu juumee itam barewul, dama jàpp ne rek defet moo ñëw.
Defet moo ñëw.
Làmb nag, boo daanoo rek ñu wutal noo def comme ça, mais dama jàpp ne defet moo ñëw, parce que boo xoolee Modou Lo, ñu lewaatooyee tëb tëbu rek songu. Sa Thiès mu doon bëri da ko changé. Parce que ku xam Sa Thiès xam na ni bëreem du jël temps. Da ngay ñëw prix di ñun la Sa Thiès bu dee 14 combats la am, 16 yi dafa, 13 yi dafa juum, da nga koy dégg. Xëy na tamit yooyu yëpp da ko bëreewaale dal. Mais Modou Lo man gisuma loolu. Dama gis ne rek defet moo ñëw daal mu ñàkk, parce que fi ko booy bi àgg tamit gëm naa ne ku ko fa àgg koo xamante ni jël la comme Sa Thiès mën na ko ñàkk.
Mais Modou Lo, est-ce que ñu ko daar tey jii yombaloo wuñ ko woon combat bi? Parce que ñu bëri dañoo jàppoon ni Sa Thiès benn ndoxum naan la boo xam te ne da ngay ñëw rek benn voyage mu daal jàll.
Ah bien sûr, parce que boo xoolee Modou Lo, ñu bëri Sa Thiès la ñu faral, mais Modou Lo moo gën a nekk favori. Parce que fi ñu ko teg mooy Modou Lo moo nekk roi des arènes, Modou Lo moo fi daan Boy Niang jël, moo fi daan Siteu jël. Te boo xoolee làmb demeewut noonu. Déedéet, man d'accord ma loolu ci làmb. Bis bu nekk am na ko moom. Nit ki mën nga ko daan te mënoo ko.
Dëgg la.
Nit ki man ngeen bëri mu juum nga daan ko te mënoo ko, te combat yi passé ban na combat yi daan bëri. Te bu ñu tëddee ñun leen suba dañ koy tëggaat, dañuy bañ, te xam nañ bu ci duggaatee defet lañ ci jëlee, parce que juum moo am.
Juum la moom. Tey jii Sa Thiès fan la jëm après sa victoire sur ki nga xamante ni moom mooy le roi des arènes, l'ex roi des arènes, je peux dire Modou Xarañ Lo?
Ah, moment bii de vraiment moom moo yor bu moom. Su ko neex lay may mu téye. Souvent nag da ngay dégg commentaire yi wax na ay Franc, mais man bu dul mën a du ma jël Franc. Parce que tamit lamb moo ñu boole ñun ñëpp, moo ñu tax a jóg. Te itam dinaa lancer wàll benn affaire, wax ko bu dee mën na jàll.
Ban appel ngay lancé noonu?
Parce que roi des arènes ni da koy téye lu ma 2 ans. Du bëre.
Du bëri si.
Te loolu pour man loolu amul important.
Gâchis la.
Parce que chaque 6 mois war nañ ko mën a bëre comme ça man xam ne yaa mën. Mais parce que dara buñ la ko yéenee nga ne yaa ko moom wala yaa ko mën. Toog 2 ans ñu la bëriwoo tamit, pour man sens bi bëriwul.
Mais tey jii naka nga gisee la présence de ki nga xamante ne moom mooy son grand frère di Balla Gaye numéro 2, daal di def rôle bu ama am solo si bile combat? Tey jii Balla Gaye numéro 2 si départ bi, Balla Gaye 2 si préparation bi, Balla Gaye numéro 2 tey jii ci biir arène nationale, tey jii présence am tey da nga ko gisee tey jii, est-ce que am na benn poids boo xamante ni am na ko si combat bi?
Non, man de wax dëgg yàlla moom du ma def lu kontaan ci loolu, parce que tamit Bu ma dee félicité Sa Thiès laa lu ma koy def, parce que c'est normal, Balla Gaye c'est forcé. Parce que ku am rak buy dem fu mu ñëwul, da koy gunge boo dee nit kese nga. Parce que boo xoolee ti nii, yow am na moo boo xam ne yaa ngi fay bëri, am na ñoo daan gunge.
Dëgg la.
Sa rakk lu mu jàppoon da koy bàyyi. Kon Balla Gaye loolu devoir am la def. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom force la ci moom quoi.
Devoir am la def, force la ci moom.
Waaw, devoir am la. Malgré dañ koy félicité nag, parce que rafet na acte bi. Mais loolu daal devoir am la. Parce que tamit mu def ko moo gën keneen di ko def.
Def ko moo gën keneen di.
Acte bu rafet la vraiment, parce que tey bu ñu ko xoolee ci kanamam, mu image boobu moo gën a dal sama xel. Moo gën a rafet tamit ci nit ñi ñu ni Balla Gaye ak Sa Thiès neexoo.
Neexoo ñu
tey jii foo gis dina xam ne vraiment nice quoi.
Vraiment acte bu nice la boo xamante ne c'est à saluer. Tey jii ban message ngay yónnee ñi nga xamante ni moom mooy ñaari mbër yi?
Ñaari mbër yi, li ma leen di wax moo di ni ku ci mel ni Modou Lo, di ko wax ni mu gën a góorgóorlu. Xam ni làmbu mën naa ni ci fin de carrière la toll. Mais gàcce ngaalaama boppam. Gàcce ngaalaama ay supporteram am, parce que wanewu fi dara lu ñu koy xeewee début ba fin. Ba léegi mu ngi bëggal ay supporteram am. Tey nag defet moo ñëw. Kon tamit dama koy masaw rek di ko xam ne métti na. Waaye yal na yem fii wala bu yemul fii tamit yal na sori yow lool. Même bu dee day bàyyi tamit gàcce ngaalaama. Li gën ci moom daal yal na ko Yàlla defal vraiment. Bu dee Sa Thiès tamit di ko ñaanal rek ndam li yal na ko ji. Ndax ba ay morom moom yàgg yàgg ko reewe te ñu ko mag njëkk ko ci làmb rek ñoo fi nekk te àgguñu foofu noonu. Kon yaakaar naa ne moom bu ko Yàlla dimbalee mu toll foofu noonu na góorgóorlu sant ko Yàlla bu baax a baax ndax du jàmbaaram.
Mu góorgóorlu sant ko Yàlla. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Ok, merci beaucoup, kontaan naa vraiment. Yéen tamit noonu gàcce ngaalaama parce que seen direct bi moom macha Allah. Kontaan nañ trop. Parce que tamit àdduna dafa am lu muy doxee. Moo di ni nit ñëpp amuñu doole. Mais daal yéen a ngi si jàpp bu baax a baax a baax vraiment, merci beaucoup.
Jaajëf jaajëf, merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ok.
Jaajëf, merci. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Tur beeg sant bi.
Maa ngi tudd Babacar Cissé, Rufisque, maa ngi dëkk Rufisque.
Yaa ngi dëkk Rufisque.
Waaw.
Alors yaay, noo gisee combat royal bi doxoon diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo?
Combat bi.
Da ngay jéem a wàññi son télé bi nga mën ma dégg pour déggante bi mën a neex.
Waaw, combat bi man ni ma ko gisee daal. Vraiment vraiment ñëpp kontaan nañ ci combat bi. Man vraiment Modou Lo laa faraloon sax man.
Ah, Modou Lo nga faraloon.
Waaw, Modou Lo laa faraloon quoi, waaye gis naa ne combat bi Sa Thiès ci boppam moo mérité bis bi quoi.
Sa Thiès moom moo mérité.
Waaw, bis bi tey.
Tey la moo tax nga ni Sa Thiès moom moo mérité bis bi?
C'est que dama gis combat bi nu mu demee. Waaw, Modou Lo champion la, waaye gis naa ne ëllëg làmb yëpp Sa Thiès la ñu àndal. Waaw, te Sa Thiès su Yàlla defee mu am ndam, làmb ji dina ubbeeku. Ba pare mën na ko jox Franc. Waaw, làmb ji dina ubbeeku quoi. Xam nga Modou Lo moom mu daan faral di daan. Waaw, ñëpp di kontaan.
Tey jii Sa Thiès def exploit daan ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Modou Lo ginnaaw ba mu bëree ak ñi nga xamante ne moom mooy ay génération, dafa ne woon day may ay chance ay raxam, mu may chance Ama Baldé, may chance Siteu, may chance ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Tey mu may chance Sa Thiès, Sa Thiès daan ko. Tey jii lan nga jàpp ni moom la Sa Thiès def ba mën a am ndam si kaw Modou Xarañ Lo?
Non, Sa Thiès dafa liggéey rek. Waaw, Sa Thiès dafa liggéey ba combat bi dafa jaral lu nekk. Même Sa Thiès combat bi même su amul xaalis sax moom pour mu daan Modou Lo rek. Moom ndam la si moom quoi. Pour mu nekk mu jël roi bi. Waaw, Modou Lo kii bëri moom ku nekk rek. Yow da ngay fas yéene pour jëm ko daan, pour jël tête bi quoi, roi bi yow nga jël ko. Waaw, loolu moo tax te moom liggéey liggéey boo xam ne vraiment Modou Lo jàmbaar la. Sa Thiès jàmbaar la. Waaw, lamb ji nii nii ñëpp ñu ci sant Yàlla. Neex na, bëri bi neex na, waaye ku gis loolu ni muy bëree nii.
Ñu bëree bi tey ni mu mel nii, xam nga ne bokkut ak bëri bi mu daan bëree.
Ban différence nga gis entre Modou Lo bi nga xamante ni moo daan ñëw arène nationale di daan ak Modou Lo bi nga xamante ni moom moo ñëw daal di ñàkk?
Waaw, Modou Lo bi tey ba Modou Lo, mais su fekkee franchement da doon xam ne tey Modou Lo lu mu ñëwee tey ci arène bi ak bëri bi ni mu daawee ak ni mu daanoo nii, lii beneen affaire la. Laal nañ ko si mystique, jàpp nañ ko si mystique tamit.
Est-ce que mystique feeñ na si combat bi?
Waaw, feeñ na si.
Nu mu feeñee si combat bi?
Waaw, jëli bi ngay xool, jëli bi nu mu demee, Modou Lo tey nu mu bëree tey, ku xam Modou Lo ak nu mu bëree tey, xam nga ne Modou Lo tey bëree changement bu rëy. Am na changement bu rëy.
Modou Lo tey tuus na wala tuusul? Modou Lo ba mu dugg see arène nationale, rassuré na ay supporters am.
Waaw, loolu dëgg la. Dëgg la.
Ah, mais kon est-ce que mën nañ wax aspect mystique ci combat bi? Fii bëre moo feeñ de ah.
Comme su ma waxee mooy comme ça Modou Lo tuuti na. Def na lu war a def, mais bu ñëwee ba ci biir géew bi, Modou Lo du daan bëree ak nu mu bëree tey, c'est pas la même chose, bokkul.
Bokkul.
Bokkul, ñëpp xam ne loolu. Waaye nag soo waree ñàkk tamit.
Waaw, bisum ñàkk du bisum ndam.
Waaw, mu nga correctement.
Bisum ñàkk moom du bisum ndam.
Waaw, bisum ñàkk moom ak loo bëri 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 pexe. Waaw, da ngay nekk ci ne. Waaw, yow nag ñu lay sant bu baax, ñu lay gërëm.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax baax a baax, di la gërëm aussi ci sa disponibilité ak le fait que ngay jokkalante di participer ci émission bi.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Moom la saa ndam la Yàlla na ko jig.
Waaw, jaajëf. Di féliciter Sa Thiès encore une fois, di encourager ki nga xamante ni mooy Modou Lo parce que il n'a pas démérité.
Waaw, moom ñu koy encouragé. Parce que di féliciter Sa Thiès bu baax, mais ñoo sama si benn. Waaw, mais Yàlla ko ndam li jig.
Jaajëf, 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 kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Waaw, fa kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow, jaajëf. Ñu essayé am li nga xamante ni moom mooy la réaction de suñu équipe bi nga xamante ni actuellement moom moo nekk fële ca kër Sa Thiès pour xam actuellement ban ambiance moo fa nekk. Mais aussi maa ngi gis ki nga xamante ni mooy la maman de Sa Thiès pour ñu mën a am réaction moom, première réaction ak ki nga xamante ni moom mooy jabaru Sa Thiès. Allo.
Waaw, allo, ñu ngi lay ziare.
Ñoo ngi lay delloo ziar, tur bi ak sant bi.
Waaw, Abdoulaye lañ koy wax, Abdoulaye Amar, di wootee Rufisque.
Di wootee Rufisque.
Waaw, Rufisque, waaw.
Ñoo ngi lay ziar. Tey yaa ngi woon si kan? Yaa ngi woon.